Kàddu yi nga xamante ne nii mooy Badara Gadiaga wax.
Waaye yow, kii lu ko dal? Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow, waaye yow patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy leen ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na, dëkk bi màbb na, dëkk bi xar na.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di bégee, di leen ziare bu baax a baax. Alors ama kii sax, voilà, di leen jox seen wàccuwaay bu baax quoi, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Sama gars yi, waa ji démb woo nañ ko. Biñ ko woowee dem na daal ànd ak ay délégation, ñu ñëw taxaw sëmbale, yuuxu, tàccu, def ay bruit foofu noonu. Mel ne mbër bi. Man bi ma xoolee waa ji mu taxaw ci kaw oto bi di mbëkk di tàcc, xam nga la laa wax, mu ne kii signature contrat la nekk wala day def open press wala dafa am combat te yëguñu ko. Yow justice moo la woo, nga ñëw taxaw di sibi la quoi, di jéem a dóor ay oto naan ay Ousmane Sonko munu faale wuñ ko nangam nangam. Gis nga yooxu beeg tel tel bi ci biti la yem, mais gis nga ci biir loolu gars yi naan fa mbaxana doonee benn, ci biir fa mbaxana doonee benn la de. Te gis nga ba nga demee la fa xew, gars yi laal nañ ko mandat dépôt. Mais man dafa am lu ma jaaxal, xam naa ne sax mandat dépôt yi li tax sawaruma si mooy nit day def lu ne weng ñu koy jàpp di koy tëj ay 15 jours rek, ay affaires yooyu, bu génnee gën a ràngati ko nag. Looloo ma si soof man, looloo ma soof ci ay mandat dépôt yi léegi yi. Da ngay jàpp nit mandat dépôt ko 15 jours, un mois, bu génnee day gën a ràngati ko, di jaar fa mu doon jaar di wax. Te lu am na lu garaaw luy xew nag ci réew mi mooy nit ki lim doon wax bañ tëj ko si, bu génnee di ko waxaat dootul garaaw. Xool leen Moustapha Diakhaté, lam am na lu mu njëkkoon wax ñu jàpp ko si, bi mu génnee da koo répété waat, faal kenn jàpp ko. Te bu dee la mu waxat moom crime la wala délit la, même bu ko répété waatee la ko daloon da ko war a dalaat. Mais gis nga da koo répété waat te dara fekk si. Léegi nag mandat dépôt yi, wax dëgg Yàlla, xoolaat leen ko quoi. Boo leen di mandat dépôt yi, da ngeen koy mandat dépôt ci lu ko jar. Te yéen xam ngeen ne waa ji li mu wax dafa ëpp. Mais lenn moo ma jaaxal, li ma jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Gis naa fa ay sa kii nu mu tudd, ay théâtre kat, gis naa fa ay waykat, gis naa fa ay mbëru làmb. Maanaam nga xool waa ji xam ne kii ci ay caaxaan képp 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 la nekk. Mais li ma jaaxal du loolu, mooy ñi mu dajale woon indi leen foofu ñuy yooxu di tëb di dal. Léegi ñoom lan moo tax biñ mandat dépôt waa ji ñoom ñëpp daal ñu ne selaw mel ne ndox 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 kii ndox bu sedd. Te dafa am lu xew. Gis nga mbooloo bi fa nekkoon bi waa ji ñëwee bañ ànd ak moom ba dugg ci biir instant bi ñu naan mandat dépôt nañ ko, fekk na ñoom ñëpp ñibbi nañ seen kër yi, ñii reer yi ji nañ, ñi dem seeti seen gel yi. Moo tax yéen dañ leen di tayle rek, non dañ leen tayle, Yàlla xam na ko. Gars yi wër leen nii di leen yooxu naan leen yaa fi nekk, yaa fi nekk, ngay wax. Ñenn ñi politiciens yi mu mag yi ci kaw, milliardaire politiciens yi di leen xëcc ci ruq, di leen jox ay 1 million ak 2 millions, ñuy toog ci plateau yi di saraxe seen bopp. Da ngeen di yàq seen life, saraxe seen bopp, dem tëdd ci kaso. Heureusement bi ngeen dajeeg benn état boo xam ne ñoom seen tëju kaso du yàgg, ñoom ay un mois, ay 15 jours yi lañ lay laal. Yéen sax da ngeen cee dal. Mais ñun suñuy jamono kuñ Macky Sall ku masaana jàpp dalay yóbbu instruction, lu mu deeree di nga fa laal 6 mois jàpp 8 mois. Léegi nag yéen a ngi ci nguur goo xam ne ñoom ay 15 jours yooyu lañ lay tëj. Xëy na looloo tax affaire bi sax Débordage bi bari nii, mais bu doon ku fi débordé, bu la neen niib ci kaso bi, laal la benn 6 mois bu baax. Ah, ak fi réew mi toll nii nga xam dafa tàng, da ngay taal sa clim sax affaire yi di génne tàngoor. Xam nga ne réew mi neex rek, réew mi neex a waxee, mais ci yoon yéen ñii nii nii di rap rap nii, yéen yow ñoo da ngay xool nit koo xam ne day toog di jox boppam benn importance boo xam ni yaakaar na ne moom tolloo na ak Ousmane Sonko niveau ba war koo mën a diir mbagg. Te yéen Ousmane Sonko, xool leen ci ay jamonoom ba nii nii may wax ak yow de, Ousmane Sonko saa yuñ ko masaan laal, ku ko masa laal laal nga laalaaki. Moom mi ngeen yaakaar ne seen moroom la laax de, moom Ousmane Sonko mi ngeen defoon moroom, ku ko masa laal laal nga laalaaki. Mais yéen da ngeen di toog fii di rap rape, di teel teel, di rajax rajaxe. Léegi yow tey jàpp nañ la loolu, dóor nañ la mandat dépôt, léegi ana lu xew? Nit ñaa ngi doxi seeni soxla correctement, nit ñaa ngi toog di waxtaan, nit ñaa ngi toog di def seeni vidéo, ñi seetaan ñu ngi toog di seetaan seeni vidéo, di seetaan, di commentaire, di reetaan, di xàqataay. Réew mi di dox comme complètement. Président Diomaye Faye mu nga fële ci Amérique, premier ministre mu ngi doxal, assemblée nationale ngi doxal, ñun ñu ngi nii toog di def suñuy vidéo, suñ paree nekk ci suñuy activité. Léegi ana lan moo fi jar ngay saraxe sa bopp? Wala yéen da ngeen yaakaar ne boo leen buñ nee leen nit jàpp réew mi yëpp dañuy jóg, wala buñ nee leen nit jàpp réew mi day tàkk, wala buñ nee leen jàppee réew mi day bloqué? Yéen doo leen Sonko de, doo leen Sonko. Dee dañ leen a nax nag ngeen di Sonko Sonkolu, da ngeen di saraxe seen bopp. Amoo leen ay nit yoo xam ne jaral ngeen leen joxe bakkan. Benn xobu almet nit du ko fi taal ndax yéen. Kon nag xoolaat leen seen bopp, xoolaat leen seen bopp. Yéen a ngi saraxe seen bopp, te ñi leen koy defloo ñooñu ñoom ñu ngi xool nu ñu protéger woo ba mucc ci gaay, ñu ngi xool nu ñuy protéger woo ba mucc ci gaay. La preuve mooy képp kuñ ci jàpp, buñ la yóbbee, li ngay njëkk a def mooy da ngay jéem a xool looy teg ci taabal ji pour mën a libre dem ñibbi. Xam ngeen ne ñoom ñi ciy jàpp ñëpp, bu ñëwee dañuy proposer ay milliards yu bari pour mën a am liberté. Léegi nag yéen ngeen jël seen liberté di ko jëndee ay 5 millions ki 2 millions, ñi leen di tayle ngeen di jaay ngóor a génn taxaw ci kaw oto bi, fëgg dënn, yëngatu fii, yuuxu fee. Alors fan nga mujjee? Sa yuuxu gi, sa tëb gi, sa dal gi, après fan nga mujjee? Mandat dépôt foofu fa mbaxana doonee benn. Man da ngeen ma war a def procureur rek. Man bu ngeen ma defoon procureur bi ci réew mi, non, garaawul quoi. Mais am na koo xam ne mu ngi sama xel mi. Gis nga kooku bu nekkoon procureur, kooku bu nekkoon procureur fii ci réew mi, kon gars yi dañuy yaru force par la force, dañuy yaru, parce que nag reewande reewande moo koy fay de. Te yenn yi xew nii ci réseaux sociaux yi fan yii, di xew ci yenn plateau télévision yi, yenn yooyu ay xeetu reewande la. Nit nag bu nee dalay jaay reewande, da nga koy won ne ko maa la ko ëppale, yar ko ba mu ne nuut, nga àndaat ak moom ñëw ci askan bi. Mais gis nga ñoom ñi li tax ko ci génn répéter la même chose, parce que la war ci yow dañ ko dul def. Gis ngeen Ardo ñi ngi barki démb def na fi benn post ci page Facebook am di wax ay wax yu ñaaw, te yu mel noonu moom lañ ko jàppee woon. Mais lan lañ ko def? Ay sursis lañ ko laal, bàyyi ko mu dem ñibbi. Léegi nag mu ngi noonu, ah, affaire yi daal moom mu ngi noonu. Waaye l'essentiel daal mooy ñi leen topp seen ginnaaw di leen yuux naan leen yaa fi ne, après dañoo aw nii dem ñibbi. Yéen verdict bi biñ koy joxe, ñoom ñëpp ñibbi nañ seen kër yi. Ñi ci am soxna dem nañ seen wetu soxna yi, ñi ci am gel ñu ngi dem seet seen gel yi, ñenn ñi dem nañ may ga reer yi, ñenn ñi jàdd nañ ruq dem toog si grand place waxtaani. Yow nag yaa des foofu. Léegi nag da ngay xool rek ba xam yow li nga doon def, ndax ñi la toppoon di la yuuxu, ndax ñoom gëm nañ affaire bi wala tey la nga sa bopp. Gars yi naan daa dépôt nañ la. Yàlla baax na, ñu ngi toog di xaar boo xam fooy mujjee ak ñoom. Xëy na fii ak 2 jours ñu bàyyi la nga génn, wala 5 jours, wala 15 jours, parce que ñoom moom, comme ni ma leen koy wax, man yooyu man léegi déranger tu ma. Gis ngeen fi démb Madiambal Diagne, ñu woo ko ba mu ñëw créer fi bruit ba pare, après bàyyi ko mu ñibbi. Moo tax yooyu man affaire yi nii léegi dama si demee xel rek, bañ see demee xol quoi, parce que mooy tax lu ñëw rek ma xam ne lii daal c'est naturel wala lu waroon mën a ñëw la daal, nii daal la waroon demee. Moo tax affaire yi du ma bett léegi. En tout cas mooy loolu daal, Yàlla baax na daal. Ku mu neex réew quoi, waaw, réewande ku mu neex réew. Voilà, bu leen fàtte nag sama AirPod yi déggal. Voilà, am na AirPod yu war a ñëw sax, mais instant bi dama leen a annoncé sama chargeur yi nga xam ne moo war a ñëw. Chargeur yi câble la, câble bi dafay am trois têtes yoo xam ne Ay acier lay doon. Bu dee yow ka, bu dee iPhone nga yor, bu dee Phantom la wala bu dee Android la, boo si yor rek dalay chargé. Dañ lay jox ñetti tête yëpp, yow yaay xool téléphone bi nga yor nga utiliser boobu, da ngay branché ñëw teg si mu jàpp. Te bii ni ma leen ko waxee rek dafa dëgër, neexut neexut yàq. Képp ku yàq sa chargeur, ku jënd sa câble bi, boo ko yàqee dinaa la invité nga wax ma noo def ba yàq ko. Parce que nag li ñu doon sonal mooy taat bi ci kaw mooy jikki-jikki di maas affaire yooyu. Man looloo yàq sama chargeur yu bari, mais dama dem uti solution boo xam ne moom foofu moom affaire maas na ak maasu moom jeex na. Parce que day lemu, day dem rek gauche à droite, fépp lay dem ci côté yëpp. Ku ci soxla nag, bu la neexee nga réserver sa xaalis, bu ñëwee dinañ la livrer. Ku mu neex nga fay, bu ñëwee ñu livrer la. Comme ça nga bokk si ñi njëkk a am si câble yi. Câble yi 7000 lay jar, 7500 lay jar, livraison yi gratuite lay nekk. Voilà, câble yaa ngi noonu. Bu leen wax dafa cher nag, mais da ngeen xool li ma leen teggil, ñaata câble ngeen di jënd ci semaine bi, ñaata câble ngeen di jënd ci weer bi, bari na. Man damay jënd rek muy yàqu. Léegi nag ak câble yi moom da ngeen di nekk si jàmm. Da ngay chargé jox sa doom, sa doom bu paree jox sa sët, après famille bi yëpp mën nañ chargé ci câble bi te mënoo leen ko yàq nag. Ku ko si yàq dig ma wax noo def ba yàq ko. Wasalaam.
Fii ngeen di xamee ndax ba baax na wala baaxul. Te dinaa xeex. Pum pam pim pam pim pam. Dina xeex, dina bëre. Billahi wallahi taala, dina xeex, dina bëre. Dina xeex, dina bëre. Combat gaynde la. Waaye maa la wax lii gaynde. Yow mën naa la wax luy da ñëw. Daanu fi ni mbër ba damm ko. Ah, ñaata yoon laa fi daan mbër ba damm ko? Waaw. Ah, dama koy damay xeex ak moom, damay xeex. Il faut mu xeex. Pim pam pam joor ado ate ate ñu daw yuuxu, stade bi jóg yëngal ko.
Mais bàyyi ma dem hôpital parce que sama dama gaañu. Dama dem ñu rajo, ñu xool kii bi ak kii bi ba xool te bokkul ak feebar ma indi sama daanu bi. Sama daanu, sama ndigg la jàpp ak sama cuisse gauche. Loolu laa dem bëri yee egg si ñu dóor ma weñ. Gis nga mi ngi nii. Lambal Fatima. Waaw, gis nga weñ bi fi mu dal. Donc xaw ma ndax naa am hémorragie, moo tax il faut ma dem xool.
D'accord, léegi dañ lay bàyyi nga dem. Incha Allah, yal na la Yàlla may wér. Après ci kàttanu Yàlla ñun ñëpp ñu ñëw waxtaan ak yow kon ñu doon waxtaanee yow.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub